Kalimaatillahi tammati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi jacalana xayra ummatin uxrijat linnaas. Wassalaatu wassalaamu ala nabiyil huda wa rahma, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahu bi saanin ila yawmi ddin. Bismillahi rahmaani rahim. Barki Cheikhul Xadim. Jërëjëf Serigne Touba, est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nuyu bokki Sénégal yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew, di baalu ñëpp àq, di ñaanal ñëpp, di sàkku ci ñëpp ak ñaan, di ñaan Yàlla sunu borom mu jéggal nu, waaye di ko sant ci xéwal yu bari yi nu defal, te bi ci gën mooy boole gi nu boole Serigne Touba. Ginnaaw loolu nag, noo ngi koy ñaan mu yàggal Cheikh Mouhamadou Mountakha, taw féexal ko ba lim bëgg a liggéeyal Yàlla sunu borom ci toolu lislaam bi ñu dénk Serigne Touba, mu liggéey ko, nu ànd kook moom te day cee ngërëmu sëriñ bi. Yàlla jàmmal ko, mooy ko tawféex ci lépp, bépp jéego bu mu jóg wala lu mu bëgg ak lu mu yéene, te dara taxul rek du dul al umma al islamiya. Tey jii nag nu dellusiwaat jiital ak sant Yàlla, sant Yàlla ci fekkee goo gim nu fekkeloo wat talaata ji tey ci waxtu wii nu mën a jàkkaarloog yéen fii ci Touba Mbakel Mahrousa, ci Saxum Touba, jataay bi nga xam ni dañ koy am ak yéen talaata ju nekk bu 20h30 jotee, muy 8h ci guddi bu tegalee fanweeri minute. Te jataay bi ñu gën koo xam ci jataayu Murid Saadix. Kon nag tey jii dikkaat nañ ci jataayu Murid Saadix, fas yéene ànd ak yéen ci laayante biir ak yéene ji nu ëmbal suñu bopp, ëmbal ko ñépp, ci lépp lu nu mën a jariñ àdduna ak àllaaxira ba nu am ngërëmul suñu borom bi hurmatul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim. Kon nag tey jii li ñu dikkee mooy ay tomb la. Bi ci jëkk mooy danoo am lu nu gis ci biir Sénégal loo xam ni chance boobu benn dëkk bu ko am ci Sénégal, ci Afrique amul. Te li may wax ku ne mën ko woo seetlu. Chance bi Sénégal am ci wàllu diine l'islam, dëkk bu ko am ci Afrique gisuma ko. Mooy lan? Dëkk yépp a am ay nit Yàlla, dëkk yépp a am yu baax, waaye li dëkk bii dajale, réew mii li mu dajale ci ay nit Yàlla, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nekk ca kanam, beneen réew bu ko am ci Afrique gisuma ko. Benn ci diggante alquran ak sunna ak lépp. Kon dafa mel ni bu fekkee ne islam juddoowu fii itam, am nañ ci wàll chance boo xam ni dëkk yi ko am bariwul. Waxuma ne yeneen dëkk amuñu ko, dama ne bi ci Sénégal am. Leen di tuddee ñi yeete, yeetekat yi ci rajo yi, ci site internet yi, ci télévision yi, ci conférence yi. Waaye du conférence yëpp nag, du conférence yëpp, ci conférence yi ak yëpp. Chance bi ci Sénégal am, ba Sénégal di soog a jot ci lislaam, mag ña fi nekkoon ak ñi dëkkoon Sénégal amuñu woon mbooloo mu toll noonu muy tasaaree noonu lislaam ak di yee nit ñi ak di leen fàttali li Yàlla wax. Maanaam nombre bi tolluwul woon noonu, waaye teewul ñoom ñoo gënoon a jub, ñoo gënoon a tege ci siraatal mustaqim. Ñu dem nag ba nga xam ne ci waxtu bi nga xam ne léegi ku jàngul diine sax da nga koy gis mu toog ci télévision di la tuddal aaya wala hadis wala daana Yàlla nee na, da koo yàgg dégg. Waaye li ma jaaxal nag mooy xam gi ñu ko xam ba noppi te duñ ko jëfe. Du routine lañ ko def, routine lañ ko def léegi. Xam gi ñu ko xam ba noppi te duñ ko jëfe. Kon Sénégal dafa am chance ci rajo boo ubbi, site boo jàpp, wala boog yi ci bari ci site yi, télévision yi, lépp waxtaan yi nee laa la. Loolu lu ci Sénégal am ci luñ mën a sukkandikoo ci seen diine ba xam seen diine de yeneen réewi Afrique yi Amuñu loolu. Te tey la gën a waalu waalu gën a aay ci jaar ne lislaam jaar ne ci nit ñi, jaar ne lislaam jaar ne. Kon loolu jar naa taxaw xoolaat bu baax lan moo ko waral. Mooy kon ki ni man ab jullit laa, moom plaisir rek lay am ci dégg conférence bi, plaisir bànneex lay am ci déglu waxtaan wi, liñ koy jàngal ak liñ koy xamal ak fi ñu koy jëmee yépp. Bu noppee débat la koy def. Déglu naa sëñ diw grand place ba toog di waxtaane, bu noppee ñu yóbbu ca poubelle ba. Ba tey ma ci wax ci benn misaal: nga jël sa 1000 francs wala sa 2000 francs wala sa 500 francs ci suba gi, ci fajar ba ci ngoon, jàpp nga fi juróom-ñetti site, seetaan nga fi loo xam ni sa xaalis la, yaa ko moom, nga jënd connexion def ko ci une heure de temps. Am na ñoo xam mën nañ ci def 3 heures de temps yoo xam ne dañ ko dépensé ci seen temps bi, 3 waxtu ci diggante site yi rek, yoo xam ne dara jëmut ci Yàlla, waaye dara sax jëmut ci du njariñ sax far, lépp ay caaxaan lay doon, nga mën cee dépenser sa xaalis. Mais déedéet, bu ñu la nee site bee mi ngi lay jéem a dimbali, di dimbali boppam ngir wax la njariñul àdduna ak àllaaxira, di laay biir, boo ko rombee da ngay paas, wala nga ne li wax ji dafa yàgg. Pourtant léeg-léeg nga téye benn site boo xam ni am na luy xew, dina def 1 heure 30 minutes nga toog ci, te yàgg na de. Mais boobu sa plaisir la, sa bànneex la. Mais li lay jëmee ci Yàlla ba noppi jariñ la ci àdduna, loolu moom jaralu la ko. Lee moo la jaral nga ñàkk sa connexion. Boo léegi ñu la temps bi moo ko laaj, léegi il faut nga résumer ko 15 minutes, 30 minutes. Loolu ñu lay wax, dama ne dina nekk ci leneen loo xam ni dina ci dépenser 2000 wala 3000, moo xam ci site la, moo xam ci télévision la, moo xam loo xam ne temps ba dina ko ci dépenser ci xaalisam. Fee daal la mënul moom lu bari moom lu jëm ci Yàlla ak lu ko mën a dimbali. Kooku nag kenn ku ne boo ko déggee yaay jéem a xoolaat, jekkal sab toogaay. Du force. Ku ne yaay jéem a yaay xool li ngay def ndax dana la jariñ wala du la jariñ. Bu fekkee ne sa ban loolu Sëñ Tuubaa doon wax na jihaadu nafs, boo mënta jihaad ak sa nafsu, mais loolu kon ci la neex rek ngay jëm. Il faut nga def jihaad ak sa nafs pour mën a topp site yooyu lay wax loolu ak ñi lay jéem a laabire ak ñi lay jéem a gindi. Boobu sa bu fekkee ne nag yow da ngaa nekk prisonnier sa bakkan, kooku kon sa bakkan boobu li mu la topp rek laaj. Lu ne ngay seetaan ci yeneen site yi, nee am na ci yoo xam sax nag moom même bu dul woon sax dafa ñàkk fayda moom, maanaam dafa jërul sax ngay toog waxantu ak di ñàkk sa xaalis. Loolu nag gis naa ko muy lu xaw a doy waar. Lan moo ko mën a dindi? Lan moo mën a dindi Sénégal yi yëpp, noonu ñëpp d'une manière générale? Li tax nuy dégg diine, xew-xew yi diine yi guddeeg bëccëg, diine fu nu tourné guddeeg bëccëg, fu nekk mu wër la. Lan rek mooy solution bi? La mag ña nekkoon bu njëkk mooy ak tarbiya, mooy éducation islamique. Donc moo ko mën a dindi, ndax képp koo xam ne jaar nga ci éducation islamique, mais loolu di nga egg ci niveau boo xam ne da nga xam ràññee, xam li lay gënal ak li la dul gënal. Loolu tax Cheikh Saliou Mbacké doon wax ni junniy nit ay tuut tànk su ma leen yoroon di leen tarbiya, su ma wéree ni kenn rek dina ca baax sax jaral na ma ko, ndax kenn ku baax kooku mën naa baaxal junni nit. Te tey boo ko xoolee ci biir Sénégal, demal Parcelles Assainies, demal Dakar, demal Touba, ñaata junni daara internat ñoo fi nekk fi ñu toll yoo xam ni ñëpp produire Xelkom lañu wala yeneen daara yi Sëñ Saliou yi, sans compter nag ñeneen ñi nga xam ne ci yeneen daara ci yoonu murid lañ leen tarbiya. Ba tey mu des beneen façon tarbiya yoo xam ne dañ ko bëgg a abandonné, muy tarbiya traditionnelle, loo xam ne murite ko moom, moom murite ko moom, kenn moom ko amul fenn ci àdduna bi. Saaba yi rek la lay fàttali, muy la ñuy wax muritu. Ñooñu ngeen di seen ñuy takk der Colobane léeg-léeg ci wetu monument bi, nga xam ne waa kër Cheikh Moustapha Al Karim sama turandoo ba léegi ñi leen ci ëpp lu leen dese bëriwul. Ñoom tradition bu ba léegi ku ci am sa doom dana dem tarbiya ji. Néew ma amul ci yoonu murit fenn, am na, dëgg la, am nay daara, mais dellu gi ñu war a delloo ci système mu tarbiya boobu nga xam ne moom la ñu doon yare. Moom ngeen dégg daan diw di daa muritu ji, ñu ne lan, ñu ne diw di ñëw na, ñu ne wàcc nañ ko, sëriñ wàcc na ko, ñaanal na ko, mu wëlbati ko dem. Tey wax naa ko ba tey, du ma ko tàyyi. Da ngay dem Italie, dem France, dem moodu moodu yi nga jëkkoon gis yëpp, kenn ku ci ne ci daara lañ jaaroon, ñii Ndindi, ñii Bogo, ñii Xelkom, ñii Bokki Barga, ñii Sam, fépp mboolem fu daara kilifa nekk rek, ñooñu ñoo fa nekkoon di tarbiya ba ñu yeewu leen, ñaanal leen ñu am ngërëmul Yàlla, am ngërëmul seen sëriñ, dem bitim réew. Ñëpp yaakaar ni tardé nañu, ñu ñëw nag wëlbati ko léegi yilif réew mi ci kàttanu Yàlla, yor seeni kër, yor seeni oto, takk seeni soxna, di dimbali seeni bokk. Ñooñu ñëpp jaar nañ ci ay daara.
Te bi ñuy génn ci ay daara am nañ ay 40 ans daanaka, am na ñoo xam ne am 40 ans wala ëpp na ko sax. Te ñooñu ñaata junni lañ? Li ma la wax ay réalité lañ, ay junni junni nit lañ, ñoo nekk Sénégal, ñoo nekk Sandaga, ñoo nekk leen, ñoo nekk fépp. Ñeneen ñi ci daara alxuraan lañ génne. Kon donc solution bi moom, ku la loola ci waay man di wax ci àdduna amul miracle, loola ci waay man di wax, solution bi ci gën ëpp ci njariñ mooy dellu ci tarbiya ak daara yi, rawatina muritu. Loolu nag mi ngi concerné ñi nga xam ne ñooy taalibe murit yi. Nañ daan jële seenu njaboot di ko jébbal seeni sëriñ, waaye ci sëriñ bu koy sëriñ boo xam ne loolu mooy credo, loolu mooy credo, loolu moo ko jaral lu ne. Ni Cheikh Saliou Mbacké defoon ba bàyyi fi daara Xelkom, sëñ Cheikh di ko wéyal ak yeneen daara yoo xam ne am na, dama dul mën a lim ñëpp, mais am na ba léegi. Dama bëgg wax ni la na ko murit yëpp def, nga jóg daal di yóbbu sëb sëriñ, fekk sëb sëriñ loola moom du yitteem wala du doxinam wala àq ca war a def ko nga bëgg ko déedéet. Seetal nag ki nga xam ne mën naa tarbiye tey tarbiye te tarbiye rek tax ko jóg ngir Yàlla, nga jox ko sa doom. Waaye du ci moom laa jib rek naa ko jox sama, déedéet. De demeewul noonu. Dafa doon koo xam ne da nga koy xool ba xam ne lii tarbiye boobu rek la def yitteem moom, te loolu du fi jeex. Kon loolu bëggoon naa taxaw wax ci tuuti. Beneen bi ci des bala maa dugg ci waxtaan bi mooy lu jëm ci wàllu Touba ak yoonu murit. Loolu sax mën naa mujj ndax ab taxawaay bu ñu taxawul seetlu ci fan yi lu xew nañ ko mujj, ndaxte li jiitu mooy ndénkaane Cheikhul Khadim yi nga xam ni gëw ma ni dina fi xaj, waaye dinaa ci indi tuuti, muy Matlabu Shifaa yi, téere bi nga xam ne mooy càkkutéefu wér-gi-yaram. Képp koo xam ne da ngaa tawat wala nga bañ a tawat wala nga bañ wopp, feebar sonal la, Sëriñ Tuubaa nee na del taqoog Matlabu Shifaa yi suba ak ngoon. Wa dum alayhi fil masaa'i wa sabaax wa axlisan tanal shifaan wa falaax. Waaye nee na nag condition boo ko dee jàng suba ak ngoon itam, nee na na nga doon kuy sellal nag ci li ngay lekk, ci li ngay naan, ci ni ngay def, ci moytu moytu mooy Yàlla. Maanaam da na nga sellal, da ngay sellal ba noppi nag Matlabu Shifaa yi soog laa faj. Waaye boo dee koo xam da nga koy jàng suba ak guddi, suba ak ngoon, di ko jàng 100 yoon suba, 100 ngoon, te doo sellal it, dégg nga li Sëriñ Tuubaa wax: wa dum alayhi fil masaa'i wa sabaax wa axlisan tanal shifaan wa falaax. Waaw, falaa tufaariq Matlabu Shifaa yi. Nee na bul tàqalikoog moom mukk. Yow mi nga xam da ngaa bëgg médicament, yow mi nga xam da ngaa bëgg guérir, bëgg a wér, nee na bul tàqalikoog Matlabu Shifaa yi, na nga taxaw moom rek suba ak ngoon. Waaye nag nee na nga sellal, boo sellalee bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, kenn benn feebar du la sonal. Loolu nag dara naa taxaw seetlu, ndax maa ngi koy jàng, maa ngi koy jàng suba, mais la ngay jëfan, la ngay lekk ak la ngay naan ak ya ngay def yépp ak la nga xam na ngay diggante ya ci nekk yépp ci nga xam dañ koy tere de mooy Yàlla la nga nekk ci. Kooku Sëñ Tuubaa loolu lay leeral fii. Wa axlisan jooju, wa axlisan, na nga sellal, tanal shifaan wa falaax. Nee na da nga wér te da nga mucc, da nga wér, da nga texe. Nee na su ko defee ci fin bi laa ñëw. Waaye li tax ma indi ko tey rek mooy dafa am loo xam ne dama ko ci tibb ba beneen jamono. Sëriñ Tuubaa dafa am benn projet de société bu mu indi ci Matlabu Chifa yi, boo xam ni ñu bari ba mas naa ko wax bu yàgg, dinaa ci dellu si waat tey. Fi mu ko tàmbalee mooy projet bi laa wax, tàmbali wu ma Matlabu Chifa yi, waaye dama ko tàmbale fi mu tàmbalee projet bi. Yàllaahu yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi. Yow mi nga xam ne yaa mën a renverser ab xol, yaa mën a wëlbati ab xol mu bàyyi lu bon def lu baax, bàyyi lu ayib def lu yiw, renverser suñu xol yi ci lépp lu jëm ci lu bon ak ayib. Yàllaahu yaa muqallibal qulubi qallib, wëlbatil suñuy xol jëmale ko ci lu baax te mu bañ jëm ci ay ayib. Wa axrina bi xubbi kulli muslimin, nag nu xiir, xiirtal nu Yàlla, Yàlla nag nu xiir. Wa axrina, nun jullit ñëpp, Yàlla nag nu xiir bi xubbi kulli muslimi, nu bëgg képp ku dib jullit, nu bëgg la. Wa najjina min charri kulli mujrimi, waaye boo nu defalee loolu itam na nga nu musal. Wa najjina, na nga nu musal min charri kulli mujrimi, ayu képp ku di criminel, képp ku di samba boy, noo ngi lay ñaan nga musal nu nag ciw ayam. Boo nu defee nu bëgg jullit bu nekk ba noppi. Wa jaal jamia al muslimina turra, l'ensemble des musulmans la wax, jamia al muslimina, ñoom ñépp turran lanaa axilla fa nuk faa turra, def leen ñu mel ni ñu di suñuy soppe, nu bëggante, di suñuy xarit, bëggante, soppante, fa nuk faa durra.
Ngir nu man lan ñu mën noo fegal ay lor. Wajal jamii al muminina fil huda. Mboolem ñi gëm, croyants yi, jullit ñi la jëkk ñaan de. Jullit ñi fii jëkkewul mu'min, croyants yi day fee, jullit ñi la jëkk wax, soog cee teg les croyants. Wajal jamii al muminina fil huda wal muminaati thumma aafihim waxda. Déglu loolu, mboolem kuy croyant rek, Yàlla na nekk ci njub. Xam nga loolu muy tekki? Maanaam nit ki mën naa gëm Yàlla, waaye pour mu nekk ci njub, il faut mu topp ci Seydina sallallahu alayhi wa sallam. Wajal jamii al muminina fil huda. Huda nag mënoo koo def mukk, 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 mukk te toppoo ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wajal jamii al muminina, mboolem tous les croyants, fil huda, ci njub. Wajal jamii al wal muminaati summa aafihim xada. Croyante yi, ñi nga xam ne jigéen lañ te gëm itam, ñu gëm ñu góor ñi ak ñu gëm ñu jigéen ñi, def leen ñu nekk ci njub ngir bu ëllëgee ñu mën a mucc. Waa summa aafihim xada, li leen di mën a musal ëllëg nag mooy dugg ci njub, te njub gi mooy topp Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa jaal jamii al muslimina firtiqa, mu dellu si waat, duggaat, indiwaat jullit ñi. Nee na na nga leen defal promotion, nañ yéeg. Jullit ñi nañ yéeg ca kaw, yëkkati leen. Wal muslimaati bis diyaadihim tuqaa. Waaye jigéen ñi, jullit yu jigéen ñi itam, maa ngi ñaan ñoog ñu jigéen ñi nga yëkkati leen, waaye nga dolli leen, ñu dolli ko ak ragal Yàlla. Condition yëpp bu ci jaaree dana rek leen na ñëpp ragal Yàlla. Dolli leen ak ragal Yàlla, wax dolli. Xam na am mën nga am ragal Yàlla, na la Yàlla dolli ragal Yàlla. Ba loo ñemee woon nga bàyyi ko. Wajal jamii al, fii rek la tàmbalee, wajal jamii al ulamaai amilin. Mel ni dani dem leen ngeen jàngi. Loolu la jiital. Waaw. Yaa ayyuha sibyaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala xamal. Sëñ Tuubaa nee na yéen jeunesse bi, su ngeen ragalee gàcce, su ngeen bañee gàcce, dem leen ngeen jiital xam-xam bala ngeen a def dara. Gis naa jamono yi ci benn kii ñu koy wone, muy tuddoo yoonu murit, di tudd Sëñ Saaliw. Benn xale bu jigéen di ko laaj, ni ko: "Dama bëgg nga wax ma faratay njàpp." Mu ne ko: "Ban ci, bu murit bi wala bu tijaan bi?" Waaw, xam nga loolu kon gàccee ngi noonu. Fan yii am na ñu koy pass ci réseaux sociaux yi. Da ko doon laaj, tàllal ko micro bi, no danoo bëggoon léegi yow ginnaaw da ngay woy Sëñ Saaliw, da ngay tagg Sëñ Saaliw, léegi nga wax nu faratay njàpp, ndax Sëñ Saaliw kat ku koy war, war ngaa xam loolu, war nga. Mu ne ko: "Waaw, ban nga ci bëgg? Faratay njàpp bi ngay laaj, ban bu tijaan bi laa lay wax wala bu murit bi?" Xam nga Sëñ Tuubaa li mu doon wax ñëw na. Kooku bi mu daataan dem di woy Sëñ Saaliw ak di ko tagg ak di jéem a tuddoo yoonu murit, waroon naa jàngi ba noppi. Gàcce am na foofu gu rëy. Ñëpp a ngi koy paasante fi mu toll nii. Kon Sëñ Tuubaa mu ne la: "Wajal jamii al ulamaa amilin, wajal jamii al amilina muxlisin." Fii nag la problème bi ma doon wax sànq ñëw. Sëñ Tuubaa nee na: "Maa ngi lay ñaan yow Yàlla, jamii al ulamaa amilin, mboolem ñi jàng ñëpp te am xam-xam, yor ay diplôme, maa ngi lay ñaan nañ ko jëfe. Maa ngi lay ñaan juge bi àtte, liñ ko jàngal ci école ba, bu toogee ci tribunal ba, procès ba, la mu jàng na ko àtte." Yéen a ngi dégg? Wajal jamii al ulamaa amilin, mboolem borom xam-xam yi, Yàlla na nga leen def ñu jëfe li ñu xam, li ñu jàng, li ñu leen jàngal. Ka nekk ci ministère ba, lañ ko jàngal ci administration ak éthique, maa ngi lay ñaan loola, ba mu ko jàngee ba noppi, na ko jëfe nag. Waaw. Wa jaal jamii al amilina muxlisin. Waaye nag bu koy jëfe itam, mooy la mu waxoon ca sellal ga ca Matlabu Chifaay. Maa ngi lay ñaan mboolem ñiy jëf itam, bu ñuy jëf nañ ko sellal. Loolu mooy lan? Bu ci corruption am, bu ci deal am, bu ci lenn am. Mboolem ñi nga xam ne jàng nañ bay jëf, way dani maa ngi ñaan nga def ñi jàng ñëpp, liñ jàng ñu jëfe ko. Waaye ñi jëf yëpp itam, li ñu jëf ñu sellal ko. Mooy bu ca détournement am, bu ca corruption am, bu ca nangam am, bu ca injustice am. Loolu yëpp moo dugg ci bayit wi. Wajaal jamii al amilina muxlisin. Mbooleem ñi nga xam ni ñi ngi jëf nañ sellal. Yemul de, mu ni wajaal jamii, nga defe ne fa lay yem, mu waroon doy, wajaal jamii al muxlisina zahidin. Waaye ñiy sellal nag, nga xam ne sell nañ, wér nañ, sellal nañ moom, duñ boole dara lu xajam. Ñi sellal duñ ci boole dara lu xajam, lépp ay set, clean, loolu ñuy wax clean. Nañ dëddu nag. La ñuy def nag, na jëmmi Yàlla rek tax ñu di ko def. Waaw, boo sellalee ba noppi, La ñuy def lépp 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 lépp, na jëmmi Yàlla ji rek tax ñu def fa. Maanaam bul sellal ngir lii wala nii, déedéet, sellal rek wan ginnaaw lépp loo xamante ni bii day naqar Yàlla ci liggéey liggéey. Wajaal jamia zahidina nasihin. Buñ dëddoo nag ba nga xam ne dara safu leen lu Yàlla, Yàlla rek la ñu tàqamtiku. Yàlla ñooñu nga xam dañoo dëddu nag, buñ yem ci dëddu, maa ngi lay ñaan ñu jóg nag di digal nit ñi, di leen yee. Nañuy dem di laay biir nit ñi, di leen yee, di leen jox ay conseils, nañ nekk ay conseils. Voilà, naasihin mooy des conseils. Moo tax bala ngaa wut ab conseil, da nga xool ban conseil ngay wut. Xoolal Sëñ Tuubaa rek la ne ko fii: wajal jamiha zahidina naasihin. Nee na pas n'importe quel conseil. Conseil bi na set wét, na dëggu, na am constance, na bëgg lépp. Nee na nga soog ko def conseil. Naasihin, des conseils. Mu ni wajal jamia naasihina saadiqin. Nga defee ne da kooku xool jàng na, mi ngi jëfe li mu jàng, mi ngi sellal li muy jëfe, won na ginnaaw leneen lu dul Yàlla ci li muy jëfe, dem na nag ba nekk conseiller. Waaye nee na nag Sëñ Tuubaa ni ko yem moj de, conseil yooyu yëpp doyul de. Wajaal jamia naasihina saadiqin. Tous les conseils, conseils yëpp nañ doon conseils yu dëggal. Buñ la indil rapport yoo xam ne du bokk ak la am, buñ lay conseil itam nañ la conseil ngir jëmmi Yàlla, te buñ seetlu la neex. Wajaal jamia naasihina saadiqin. Tous les conseils nañ nekk conseil véridique. Buñ nekkee conseil véridique nag, wajaal jamia saadiqina faizin. Foofu moom nag maa ngi lay ñaan conseil yooyu nga xam ne dëggal nañ nag, nga xam ne Yàlla rek a tax ñuy conseil, teg ko ci yoon, nañ am victoire ci la ñuy def, nañ ci am ndam. Loolu mooy projet de société bi nga xam ni mënoon naa cee yem yaatal ko lool. Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Foofu nag mooy dégg nga murit yépp di ko wax xidma xidma. Moo tax émission bi ma jëkk a tàmbali ci rajo Dunia, maa ngi ko tuddee woon fii xidmatil xadim. Boobaak léegi xëy na ñaata at la, ñi ko doon dégg xam nañ ko xëy na. Booba la rajo, booba ñetti rajo fi nekk: Sud FM, Nostalgie, Dunia. Ma tudd ko fii, waxuma xidmatul xadim de, fii xidmatil xadim, ñi ko daan déglu xam nañ ko. Li tax ma indi woon ci fii bi mooy lii ma nekk laa noonu, du ma ci jóg mukk. Moo tax ma indi fi maanaam amul liggéeyal sëñ bi, déedéet, sax ci moo fii ji loolu laa ci juróom, sax ci, sax ci loolu laa ci jublu. Moo tax xidmatul xadim, mais fii boobu benn émission tuddugul noonu ba léegi. Xidmatul xadim di nga ko dégg, mais fii xidmatul xadim au service de Xaadimu Rasul, jour et nuit, nuit et jour. Fii gi loolu maa ko ci boole fii xidmatul xadim. Kon li ma bëgg wax foofu rek ci gàttal mooy ngeen jégal ma, xidmatul xadim ji ñëpp di ko wax fu nekk ak muy am fu ne. Sëriñ Tuubaa moo jëkk a ñaan ni wa axrina yaa rabbana, waaye lan la wax? Boo may liggéeyal maa ngi lay ñaan nga nekk ci sax ci dimbali jullit ñi, liggéeyal leen, taxawu leen. Wa axrina, Yàlla nag nu xiir, yaa rabbana, yow suñu borom, bil xidma au service des musulmans. Yàlla nag nu puus xiir nu ci nekk ci service u jullit ñi, war raxma ak yërmande. Kon loolu dama koy tënk rek, dinaa ci dellusiwaat incha allahu rabbi ci Matlaboul Chifaay. Waaye bu ma ko bëggee résumé mooy kon projet de société ngi noonu boobu. Sëñ bi nee na bi nga jàngee ba noppi dani demal jàngi, ndax boo jàngul wajal jami al ulama yi. Ah kon kay bu nee maa ngi ñaan borom xam-xam yépp nañ jëfe, mooy daf fekk nga am xam-xam noppi. Mais loolu nag bokk na ci Sénégal, boo ko seetloo fi ñu toll nii ci société bi d'une manière générale, waaye ci état bi, ci régime bi lépp, bari na ñoo xam ne ñu ngi toog ci place tey, assemblée ba, ministère ya, société, bari na ñoo xam ne fañ leen teg, wallahi alazim, waruñu faa toog, barki Alxuraan, ndax am na junni ñu leen mën a jàngal dàq leen ko fop nekk ci peuple bi. Déjà foofu rek problème daal day am. Li may wax nag néew ma diw, waaye yéen ñëpp di ma seetaan, dawal leen seen xel ngeen xool poste yëpp rek. Loolu nag la yonent bi doon bañ. Boo gisee gàcce gi Sëñ Tuubaa doon bañ, mi ngi nii. Gàcce gi mooy jël, dinañ jël ay nit teg leen foo xam ni mérité wuñ ko, gàcce rek ay catastrophe rek a ciy mujj. Sëñ Tuubaa ni mu ko réglé dafa leer. Waaw, maanaam ñoo ñi nga xam ne yóbbu nañ fa, seen niveau eggul ci lañ leen jox. Waaw, ciy tappale rek la. Loolu nag mooy tax réew moo xam ne ku la yaakaar ni réew ma day dem du dem, ku la ko wax rek lay nax. Kon léegi bi may ñëw nag ci Li ma waxoon mooy tarbiya mooy solution bi. Tarbiya rek danañ ci dellu si. Ñaar yi ma bëgg a tàmbalee nag fii bala maa sori mooy beneen ponk bi, ñaareelu ponk bi mooy xormatul kitab d'une manière générale, war ma ji ñu war a jox Alxuraan. Wax nañ ci guddi, wax ci bëccëg. Boobu sax waxaguñu wax mbirum waat, waaye man kaamil yi nekk ci biir kër yi nekk fu poussière. Te lii may wax nii fi ñu toll nii, maa ngi ñaan, du ma ko tàyyi de, képp kuy seetaan Saxum Touba jàkkaarloog man, partagé ko, jàllale ko ci keneen. Maa ngi koy ñaan di la ko dagaan ngir jëmmi Yàlla ji. Yàlla na la Yàlla jox tuyaaba ja. Na nga xool sa kër, sa néeg doom yi ak seen yi soxna ak sab saal, fépp fu fi Alxuraan nekk. Bis ni ki tey nga wut place boo xam ni place Alxuraan lay doon sa kër. Maa ngi koy ñaan képp kuy seetaan bi. Man nag damay ñaan rek ak di laay biir, ku ko def Yàlla na la Yàlla yëkkati. Maanaam pënd bi Alxuraan di pënd, wala jël gi nga jël sa photo bu bàyyi teg ca kaw bibliothèque ba, Alxuraan nekk, Alxuraan dana ko wëdd tiim. Ginnaaw Serigne Touba da ko daan teg ci kaw lal bi, toog ci suuf tëdd di ko xëpp laj ko lañ di ko tagg. Kon jort naa ni képp ku ko yor, koo mën a doon, jullit bu mën a doon, téereb Alxuraan ci biir kër gi wala ci bureau bi. Jamono yi rek dem naa ci bureau kilifa, wax ak ñu waxtaan, ma xool Alxuraan ji mu nekk ci suuf, yeneen livre yu français yu anglais tiim ko. Ma ne ko: "Ah, lii de xam naa ne li gën mooy nga yëkkati ko mu féete kaw bu buntu bañ a." Waaye alhamdulilah rabbil alamin, fa ma ko waxee fa saase la tegi bagaasam. Kilifa dafa yéeg di yéeg di ko tëgg di ko dindi ba mu jeex takk, mu féete la ci suuf. Maanaam lenn lu ko war a féete kaw amul. Wala nga wutal ko benn box boppam boo xam ne sax day tege fee. Soo xëyee tuuti ci la tuuti laaj ko boo ko jàngul itam, te bala nga koo laal jàpp. Waxantu ba laaj nag ñu di ko xël-xële. Léeg-léeg gis fooy buy taxawal fee, léeg-léeg gis journal boo xam ne day bind ab aaya ci biir journal boo xam ne ab aaya Alxuraan moo ci nekk. Du ko bind ci français, ci anglais, déedéet, aaya bi textuellement noonu lay nekk. Doo xam looy def, ndax boo jënd, bu ma jëndee journal dama ko daan coupé dagg, mais boobu xol baa ngi gri metti, ndax damay wér ni ñaata journal lañ génne. Yi ci des fu ñu nekk tumuranke nañ. Keneen nga koy liir ko xam ne xëy na bàyyiwul xel ci man ni ma ci bàyyi xel. Mën na ko jox ñu taali ko këriñ, mën na koo sànni fee, gone yi mën nañ caa tur ndox lépp. Kon lii wax nañ ci ba tey, waxantu ba laag nag di ci jéem a def lenn loo xam ne comme waat gi ñu doon wax fan yi nga xam ne soxna si doon naa laaj benn waay bi, ma ne ko: "Waa, loxo ban la ko téye?" Mun ma: "Loxo ndeyjoor bi." Mais du loxo ndey kooku kenn du ko téye benn loxo, ñaari loxo nga koy téye. Te bu yow da nga war a jàkkaarloo Yàlla sa borom jublu, te it duñ fi nekk sax ci yooyu ndax day tax day tardeel. Waaye jëmmi waat bu nit demee ba di ko def, tribunal lay doon wala mbooloom lislaam moo xam dañuy toog, ñépp toog di seere, te du moom mooy jox kaamil bi, dañ ko koy jox, du ma koy jëlal boppam. Attekat yi nga xam ne wala ñi koy ci teewe ñoo koy jox kaamil bi mu téye ko, toogloo ko, jubluloo ko, jàppaloo ko. Waaye du ngay téye rek sa loxo bu déedéet. Dafay am yoo xam ne dëgg-dëgg war nañ cee bàyyi xel daal. Waaw, loolu kon ab taxawaay la rek bu taxaw seetlu. Nañ ci góorgóorlu daal, nu góorgóorlu suñu digg Alxuraan. Waxuma jàng gi ak jàngalu gi ak waaye jëmmi téere bi rek, war ma jiñ ko war a jox ak respect bi ñu ko war a jox. Ñetteelu ponk bi nag mooy ci jataayu Murid Saadix, devoir de réserve, maanaam militaire, policier, gendarme, armée, keneen kuy liggéey ci beneen place nangam état bi ñun la yow ku ne mën naa toog ci grand place wax wala ci télévision wala ci rajo, mais yow amoo droit, da nga am devoir de réserve. Dafa am loo war a wax ak loo wërta wax, dafa am foo war a waxe ak foo wërta waxe. Foofu li tax ma taxaw ci mooy lislaam a tax ma di taxaw. Waaye léegi devoir de réserve boobu fan la soqi ko, fan la jóge? Ci constitution la jóge, ci ay loi la jóge. Loi yi kan moo ko teg? Ci colonialiste yi lañ ko jànge, moom lañ copier ñëw teg ko. Devoir de réserve, waroo wax yow. Am na ñoo xam ne dañoo war a tëj seen gémmiñ bu ku ne wutoon, ndax gendarme nga wala policier nga wala nangam wala leneen leneen nga. Am na ci biir réew mi. Lan moo ko teg? Ci biir constitution bi, ci loi yi, article nangam moo la ko tere, nangam nangam. Ñan ñoo tëral, ñan ñoo créé, ñan ñoo bind loi boobu, constitution bi, ñan ñoo ko bind? Ay doomu aadama. De telle sorte que colonisateurs yi bàyyee nañu loo xam ni dafa dem ba muur suñu xel. Waxuma dañoo toll ci fu ñuy attee charia de, Dama ne colonisateurs yi bàyyi nañ ba dañoo muur suñu xel, ndax respect bi ñu leen jox ñoom, ba lu ñu def ñu jox ko respect, moo tax ñu jox constitution bi respect, jox loi yi respect, article nangam, alinéa nangam, ñu jox ko respect, gëm ko mel ni maliki yow mi diin. Kooku nit a ko defar de, nga jox ko respect boobu bépp. Waa ki defar nit kookee nag, defar xel moomee, moom teg ay loi am. Yàlla moo teg ay loi am, yemu ca mun la ku attewul ci sama loi yi, sama loi yi ku ci attewul yéefar nga, ku ci attewul naafiq nga, ku ci attewul kàccor nga. Yàlla wax na la ko de, dégg naa ko, dégg nga ko, yow mii dama seetaan, yéen ñëpp, président ak ministre ak juge ak ñëpp a ko dégg, commerçant ak cultivateur ñëpp a ko dégg, Yàllaa ko wax. Léegi nga ne noonu tegal à côté, mën la loi bee, nga ni ma noo professeur sàngam, c'est un juriste, moo bind ak moo ko bind, juriste yi nekk monde yëpp bokk nañu ci. Voilà, il faut le respecter. Je le respecte sans respecter li Yàlla wax. Foofu damay laaj rek, bu ma laajee dama naan moo war a nekk. Xëy na mën nga ma ni eggunu ci waxtu ñu atte charia, texte yi ñu indi, déedéet. Xam nga lu Yàlla wax? Fahkum bil haqq, atteel ci dëgg. Dëgg jaruma indi texte charia. Même mën ngaa bañ indi texte charia ba noppi atte ci dëgg. Boo attee ci dëgg, nit ñi xam ne atte nga ci dëgg. Boo attee ci fen, nit ñi xam ne atte nga ci fen. Léegi nag devoir de réserve boobu, su fekkee ne yow lii ay loi rek moo la ko exiger, moo la obligé ne devoir de réserve, foofu cas de conscience am na fi. Muy takk der bi wala ku mën a doon te ñu ne am na devoir de réserve. Soo demee ba mbir nekk ci sa kanam loo xam ne yaa ko war a traité yow, te dañ la ne devoir de réserve la, mu wér la ni lii ngay traité, lii ay fen la, lii dëgg la. Léegi devoir de réserve, est-ce que yow sa digg sa conscience ak sa bàmmeel ak Yàlla, devoir de réserve day tax nga teg ci sa tànk, bàyyi li nga xam ne mooy dëgg gi nga xam ne Yàlla nee na na feeñ? Foofu kenn ku nekk na juge boppam diggam ak bàmmeelam ak Yàlla. Bul man nag nous sommes dans le temps moderne de toppatoo ma yooyu. Dama ni dama laa laaj rek yow, man mii di wax ak yéen ak ku mën a doon, poste boo mën a nekk, bu fekkee ne yow devoir de réserve boobu mën naa dem ba mu yóbbu la nga xëtt ndigalu suñu borom, teg ci sa tànk, bu boobaa itam kenn du la dóor, kenn du la saaga. Waaye na nga xam ne bis a ngi ñëw rek, bis ba nga xamante ni bii wa kullun aatihi yawmal qiyaamati fardan, kenn ku ne di nga toog ak moom ba yaakaar ni yow rek la bind. Da ngay def ni bindul kenn, yow rek, yow ak Yàlla face. Boobu audience moom kenn ku ne ko bàyyi xel. Bu boobaa bu la nee waaw devoir de réserve boobu ñu doon waxoon, fu ñu ko waxee, nga ne ko ah loolu loi la woon, ñu ko jëlee woon ci France nangam, constitution bi lii lañ bind, ay juriste ñoo def nangam nangam, alinéa nangam, mun la waaw lii ma la waxoon ni la foofu waroo fi am devoir de réserve, looy wax Yàlla bu boobaa awma ci lu may wax. Kon len li nun noo dem ba màggal ñooñu, màggal goo xam ne ak seen mbind ak seen i xam-xam ak seen i xalaat, ba noppi bafoué nag li nga xam ne mooy bafoué li nga xam ne mooy te nee la eggul sax ci indi texte charia ni ñu ko waxee, waaye ku ne xam ne luy dëgg. Am na loo xam ne dafa vulgaire ba ëpp ci diggante nit koo xam ne nit nga, sa moroomum nit di dem ba egg ci di la, sa moroomum nit dem ba egg ci di la imposer yenn yi yoo xam ne li mu lay imposer Yàlla daal ne bul ko nangu. Waaw, lu gën a doy waar. Kon li ma bëgg wax foofu mooy équidistance am na. Di nga dégg léeg-léeg ñun la benn journaliste def débat ba ci ak noo man du ma far fenn, équidistance. Loolu it naafiq da ci dugg. Journaliste wala kuy def débat wala kuy def wala ñaari politicien toog nañ di wax, nga bëgg équilibre, déedéet, foofu Yàlla dina la teg bàkkaar te naafiq la. Ñaari politiciens yi nga xam ne yaay def débat bi di ko diriger, su la wéree ni politicien bii li mu wax àndut ak li nga xam mooy dëgg, yow nga mel ni kuy laaj rek wala kuy modéré ba tax nga maandu ci, bu boobaa di nga ko lay ak sa borom, ndax alxaqu min rabbikum, da ngaa war a ànd ak ki am dëgg ci plateau bi. Bul ni man journaliste la, awma droit, non non, dama war a am équidistance. Déedéet, équidistance ci ay fen kenn du ko def. Kenn du def équidistance ci ay fen, wala kenn du def équidistance ci ay caaxaan. Bu la wéree ni te ñëpp xam ne lii kii li wax mooy dëgg, moo am dëgg gi, neel sawaay yow mi kat li kii wax mooy dëgg, mais laaj naa kii, il faut ma laaj kii, il faut déedéet, déedéet. Bu fekkee nag yow da ngaa xamul dara ci li ñuy wax, kooku d'accord, waaye wér na la ni bari na journaliste yuy laaj ay nit ñoo gën a xam li ñuy laaj ñoom. Léeg-léeg ñu laaj débat am, journaliste posé question, journaliste bii laaj question bi moom moo ko gën a xam ki koy laaj, il est mieux placé pour tontu ko.
Mais danaa non, je pose la question rek, moi je suis là pour poser des questions. Non, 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 l'islam nanguwul loolu. Waaw, il faut être en phase avec la vérité, quel que soit prix bi nu mu mën a doon. Waaw, loolu mooy ab jullit, te loolu yàqul dara ci li nga xam ne mooy doxalin yi nga xam ne moom la ñu doxal. Waaye nag équidistance laay jël, man mënuma cee kii, du ma ànd ak kii su ma defee déedéet. Foofu yow yaa ngi ci erreur bu mag a mag a mag a mag, te erreur bi nga nekk rek du man maa la koy teg, déedéet, du man maa la ko wax it de, Yàlla la ko wax. Alxaqu min rabbikum. Yàlla dafa bëgg dëgg, bëgg kuy ànd ak dëgg. Kon équidistance yooyu ñu wax yëpp, yëfi tubaab la rek yu ñu fi indi rek. Waaw, seen yooyu ñu jàngale rek mooy yooyu ñu jàngale, seen tappale yooyu ñu jàngale rek. Waaw, bu fekkee nag day loo xam ni xamoo kii am dëgg, xamoo ko am dëgg, waaye wér na ne léeg-léeg journaliste laaj nekk di diriger débat, xam ni kii moo am dëgg gi, mu nekk fay wër-wëral. Waaw, boobaa nag na xam ni diggam ak Yàlla ak bàmmeelam. Waaw, loolu rek lay def dara, libre na nag moom, waaye na xam ni ñi koy seetaan it xam nañ ni kii même bu dul woon l'islam sax équi da tax nit ñi bu ñu la xoolee sax dañ la xaw a jéppi, parce que léeg-léeg da ngay kuy laaj loo xam da ngay xam bu baax a baax laaj gi. Waaw, li bon kay mooy man dëgg dama ni saye boo sax ñu ni diw daa far ak diw, waaye li fekk diw moomee moo nekk ci dëgg, saye boo ñëpp ni moom laa faral, man faruma ak diw, l'islam laa faral. Bu ma wéri ni moo nekk ci dëgg rek moom lay àndal. Yàllante woon nag muy opposant bi muy pouvoir bi, waaye nag wëlbati ko xam ne kee nekku ci dëgg ba noppi ngay ànd ak moom ak di ko jéem a kii, loolu moom vraiment gàcce la daal ci kuy tuddee ku jàng dara wala ko xam dara. Ak dëgg googu boo ko nëbbee wala nga bañ ko wax ngir jëmm ji tax nga bañ koo wax, wala loi bi tax nga bañ ko wax, wala constitution bi tax, léegi ngir lan ak pour kan? Loolu mat naa bàyyi xel. Kon loolu bëggoon naa ci dikk tuuti rek. Beneen bi nga xam moom laay bëgg a wax mooy foofu li ñu ci war a bàyyi xel mooy tubaab yi ñuy jël seeni loi di ko tëral ak di ko topp ak di ko jëfandikoo, ñoom benn objectif lañu am, fii la yem ci àdduna si. Ñoom gañe nañ ba noppi, am lañ bëgg lépp. Yow nag ñaar moo mën a am: yaa ngi xalaat ni boo demee ba yowmal xiyaam di nga am loo xam ni tubaab bi duñ ko am. Su fekkee nag ñoom am nañ fayda ju mel ni mel naa défier yow ba nga topp seen ginnaaw di yambar yappare di yappar yappare, ah, na nga bàyyi sa xel ni ñoom am nañ liñ bëgg fii ci àdduna, ñi ngi ci. Bu ëllëgee nag lay am moom xaw ma ko, waaye dawalal sa xel daal, foofu laa ci mën a yem. Nit day ànd ak conscience am di xalaat. Am na loo xam ne sax mënees na koo tolérer en attendant bu mbir di soppi ko, mais dérapage yi ci biir ak ni muy demee dafa dem ba jéggi dayoo ci diggante ni nga xam ne noonu lañ bafoué l'islam. Waaw, beneen bi topp mooy ñi gëm ni jàmm, xam nga wax nañ ni réew mi, man loolu laa gëm, maa ngi leen di nangu ku ne nag am nga droit gëm li nga bëgg, man loolu laa gëm. La Cheikh Abdoul Ahad Ubaydu Rabbihi waxoon, réew mi lu mu yëngu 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 yëngu, sëñ bi laa toog na fii wax, band baa ngi fi, dinaa ko mos a indiwaat, ni réew mi képp ku fi bëgg indi lenn lu dul jàmm lu la mooy, te loolu dama ci am lu ma leer, band baa ngi fi tege de. Foofu nag laa bëgg a leeral nit ñi tuuti. Maa ngi jaale naa ba ñaanal ba sonn, jaale ba tey ñi fi jóge ñëpp ak ku Yàlla yóbbu ci xew-xew, mais da ngeen di xam jàmm lu toll ni réew moo xam ne 14 millions la. Xam nga ñàkk jàmm mooy lan? Nekk ci guerre pendant 20 ans, 30 ans, nit ñi amatuñ luñ lekk, amatuñ luñ naan, loolu mooy ñàkk jàmm. Mais ay trouble ak événement yoo xam ne day jàll, loolu sunnatul xayaat la. Waxuma ko pour ne nit ñi nañ jax, déedéet, dama ne nañ déglu baax li may wax. Réew yi ñàkk jàmm dëgg-dëgg xam nañ leen, yéen a ngi leen di dégg guddeeg bëccëg. Am na nag loo xam ne Yàllaa koy dogal noonu, muy jaar cim réew, jaar fa ci quelque temps jàll. Loolu nag bu ñu ko tuddee ñàkk jàmm, kenn bëggul mu mel noonu de, kenn xalaatu ko, waaye kenn xalaatu, kenn bëgg ko, waaye dama ne loola du ñàkk jàmm. Ñàkk jàmm mooy au moins nga toog 10 ans wala 5 ans yoo xam ne nit ñi amatuñ sax, ña ngay rent si guddeeg bëccëg, guerre si lu ne am. Loolu laa la ni, loolu la Sëñ Blaat di wax fii, te muy ci pouvoir, muy ci opposition, muy ci pouvoir ku mën a doon, ndax dinaa ko répété waat, jàmm képp koo xam ne fee laa ko déggee frontière sangam, et puis yëpp yëpp suñu homme de loi yëpp suñu homme de tenue yi mënut a weesu leen. Homme de tenue yoo xam ne Afrique yëpp, monde bi yëpp nangul nañ leen loolu. Terrain bu dee def nañ fay jaloore, bu dee renseignement àdduna ñu kenn rawu leen ci. Bu Israël jàllee daanaka xanaa Afrique kenn rawu leen ci. Nga wëlbati ko léegi ñu gis ngeen yaakaar nit mën nañoo def dara dugg def loo xam ne ñoom xamuñu ko. Kon loolu ñuy wax ni dafa am lu ñu bëgg a togg, waaye ku ko bëgg a togg ak ku ko togg, waat naa ci Rasulillahi barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke, nit ñëpp dañ ci teg seen bët. Yow doo ko fekkete, di nga torox, kenn tarewulu ci. Maa ngi ko sukkandiku ci la Sëñ Blaat waxoon rek.
Wax naa ko ay yoon. Saddam Hussein bi mu armé États-Unis Mauritanie jox koy arme Ould Taya pour ñu attaquer Sénégal ca événement ya, ñaar ñooñu fu ñu mujj? Man foofu dama cee jàngat. Saddam Hussein ma nga xam ne loolu la doon jéem pour ñu attaquer réew mi, moom fu mu mujj? Ould Taya ma nga xam moom lañ doon jéem a jaar ci moom, fu mu mujj? Ku mu neex na nga toog fi di théorie, bon, on n'a pas encore échappé, nangam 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 nangam. D'accord, ay trouble de mën naa am weer nangam yu mën yu war a, waaye li wérti wóor ka nga xam mooy nas loola moom di ko def te loolu te mu wér ko ni mooy al fitnatu naa. Loolu nag nee la mën naa nekk pouvoir, ndax pouvoir tey bu fekkee dafa poser ay actes yoo xam ne ñi yor nguur gi bu ñu posé ay actes yoo xam ne actes yooyu daay mën a indi émeute, mën a indi réero, mën a indi xeex, mën a indi dara, loola bu boobaa musiba moom dina dellu seen bopp. Bu fekkente opposition bi tam tooñuñu ko, moom moo bëgg a jaare noonu ba def loolu nga xam ne ci paxem boppam la, lalu boppam la, loolu la ko boobaa it loolu dana dellu ci kawam. Waaye acte bi daal laa bëgg ñu xam ne ku ko fitna ji daal ku def ku jël almet gi kos ko taal ko rek, te loolu mën naa nekk pouvoir, mën naa nekk opposition. Am na bitim réew mi ngi di wax nag loolu ku koy wax ku ne man nañ leen dégluwaat mboolem ngeen dégg ci débat yu naan non na attention France mën naa del, mais sëñ bi ñàkk jom mënut a weesu loolu, ak it xeeb suñu homme de tenue ak suñu armée bi mënut a weesu loolu. On nous tue mais on ne nous déshonore pas. Nan ngeen di waxee naan France mën naa dellusiwaat, nañ def attention pour pétrole bi? Koo dégg mu di ko wax na nga xam ne mi ngi ànd ak France di lal ay yëf. Man maa la wax loolu. Moo xam ku mën a doon, koo fi dégg rek xamal ni mi ngi dégg France mi ngi lal ay pexe, waaye pexe yooyu yëpp dina këpp seen kaw. Xanaa ñàkk jom mënut a weesu toog ba naan France dina dellusiwaat. Ñaata réew fi nekk? Rwanda newu fi. Bu ñu waxee ñu ne Mali France duggaat na fa, mais est-ce na fa dugg? Est-ce que Mali mooy Sénégal? Man da ngeen defee ni France moom maanaam mooy Mali wala dem nañ léegi ba jël da ngay dem dañ jël place yu Yàlla teg ko France. Non, dinañ ñëwaat fii, dinañ yilifaat réew mi, na ngeen def attention. Mais loolu la mooy lan? Ñàkk jom mënut a weesu loolu. Au nom de quoi? Intégrité territoriale moom am réew am indépendance. Xanaa da ngaa waroon ne sax bu boobaa ñun ñëpp de suñu bakkan nañ ñori, waaye dinañ dellusiwaat nangam ak nangam di ko bëgg. Man ñi ngi préparé nit ñi psychologiquement pour wan leen la France peut revenir au Sénégal pour faire nangam nangam. C'est pas vrai. Ñi koy xalaat ñëpp, ku ko waxaat ci télévision, jàppale ni mi ngi ci combine boo xam ne loolu la bëgg, te ñoom ñëppay weeru. Sëñ bi loolu xel di ko nangul sax. Réew ma gën a tuuti sax am na lu muy bañ, waxatu bala réew Sénégal, son histoire, armée bi fi nekk, nit ñi fi nekk, gor jàmbaar yi, lan la doon bañ ak nit lépp ba noppi. Sëñ Tuubaa ñëw maase lépp nag teg fi. Keroog ca njaareem bañ ko fay yóbbu, lu mu wax? Ngeen bëgg a wëlbatiku rek yàq xel nit ñi, def naan leen def attention pour la France. Man vraiment ñi ñàkk nañ jom quoi, ñàkk jom mënut a weesu lii. Force occulte France, mais yéen dem ngeen ba gëmatu leen Yàlla sax, vraiment gëmatu leen Yàlla. Mais il faut ngeen gëm Yàlla sëñ bi. C'est quoi ça? Non, vrai dafa ñaaw. Waaye loolu yëpp nag ci deret lay nekk. Ku ngeen dégg ci débat yi moo ko wax rek, xam nañ ni ci deret ja la, ca juddu ba la rek. Waaw, li may jeexale waxtaan bi mooy ñaari yëf yoo xam ni mooy manipulation jëm ci yoonu murit ak Touba toujours. Vraiment taalibe yi ak jullit ñi ak sénégalais yi nan ubbi suñu bopp ci journaux yi ak rajo yi ak médias yi ak ñiy wax ci débat yi. Nan la ñuy mën a xalaate? Direct News defoon na ko fan yee nit ñi Serigne Mountakha yebal yebalu leen, demuñ ci ndigalam. Man dama xamul nit bu bindee loolu ba noppi te loolu amul, lu tax du weddiwaat jéggalu? Benn waxoon naa du ma ci waxaat. Beneen bi ci des mooy bërki démb dégg ngeen ñu ni opposition boobu Sonko moomu da doon bëgg a ñëw ci sëriñ bi, waaye sëriñ bi ni ko na nekk ba jëmmi jamono. Loolu yëpp c'est des manipulations. Ku xam Sëriñ Mountakha, muy président ba, muy opposant ba, muy commerçant ba, muy syndicat ba, ku fi ñëw waxtu woo ñëwee Sëriñ Mountakha ubbi na buntam. Xanaa kon da ngeen a bëgg woon kon moom bu ñëwee nu ko neex mën na ko def Sëriñ Mountakha. Non, dafa am loo xam ne loolu yëpp rek manipulation la. Boo bëggee yàq nit itam wala nga def ci moom kooku, def leen ko ci beneen terrain, mais bu leen ko jaaree utiliser yoonu murit pour di manipuler. Diw bëggoon na faa dem, sëñ bi nee na ko na nga nekk ba jëmi jamono. Su ko defee xel yi daal ni ah waaw sëñ bi. Man daal li ma ci foofu li ma leen ci conseillé rek la saye bu ñu bind lépp lépp nañ bind 1000 fen, 1000 wax lu dëgg, waaye jàppale ni yooyu yëpp rek nit ki na xool li muy xool rek jeex na. Waaw, te it ab xabaar bala koo nit a wax war na koo vérifier, xool ko ba mu wér cëng. Te it képp ku ngeen déggati ni journal sàngam bind na wu ne weng ni nii te amul, journal boobu fu ñu ko déggati ci revue de presse, jàppale ni lu mu wax dara du ci dëgg. Loolu rek ngeen def. Waaw, muy journal muy leneen rek, ndax dama xamul au nom de quoi. Waaye yoonu murid lu ñu bëgg a utiliser nag manipuler ko nag ci loolu.
Sëñ bi dem nañ fa moom, ba mu demee gisu ko, ba mu demee kii nangam nangam, nee na lii Touba, yooyu yëpp ay tappale rek la. Mu jeex tag. Kon mbokk yi, noo ngi leen di jégalu bu baax a baax. Wa maa uridu illa islah wa ma tawfiqi illa billah, maa uridu illa al islah wa ma tawfiqi illa billah. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant Serigne Touba bu wér a wér a wér, di ko doyloo, di ko wóolu, di ko yaakaar faw àdduna ak àllaaxira, di ko jox suñu lépp, te xam ne réew mi képp koo xam ne na ngeen jàpp li ma leen wax nag, na ko tas yaatu ko ñëpp. Képp ku mën a doon da nga taxaw fii bëccëgum da nga ni feeñ, wala ca mbir ma ci ngay dee yow, ca lañ la ree, wala ca ngay dee, wala ca ngay yàquloo ba faw. Boo ko dee fexe, boo xam pexe moo xam ne itam dañoo def ne fexe woo ko te nga di ko fexe, ku mu mën a doon jàppale lii. Man maa leen wax loolu. Jàmm ji ku fi bëgg indi leen lu jàmm, waaye képp ku fi doxal lu dëgg itam loola daal yaa ko te sa bopp, na ko ñëpp xam. Yàlla noonu Yàlla boole dimbali taxaw. Jërë ngeen jëf, ba talaata ak jàmm incha allahu rabbi. Loolu moo doon seen jataayu Murid Saadix. Li ma ko waxee léegi rek, ñi koy laaj saa su nekk mën nañ koo séddale, ñu tasaare ko ngir ñu ko bëgg a xam xam ko, ci bëgg a jariñ jariñ ci. Jërë ngeen jëf.